Salaamaaleykum mbokku internet DMB TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar bu wér a wér si safar gi, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci màggal gi ak jàmm ak salaam. Tey nag ñu ngi fii Zingonia, muy spécial safar, ñuy wër safar yëpp nag, ku ñu woo rek ñu dem xool safar bi, xool wàccuwaay bi, xool waa waañ bi tey nu ñu demee ak nu ñu préparé safar gi ak màggal gi. Donc boo gisee tey ni mu demee, ngeen xam ni tey màggal gi nar naa neex daal. Tey safar la, ñu ñëw nag si waañ bi xool wàccuwaay yeeg yooyu noonu nu mu demee. Xëy woon rek tey si màgg si wàccaay safar gi, ñu ngi nekk suñu benn mbokku taalibe, bëggoon waxtaan ak moom tuuti. Sëñ bi, na nga def?
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi fi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi sant Sëñ Tuubaa wér.
Tur bi naka la?
Lamine Samb lañ koy wax, nongali Lamine Samb.
Mais loo wax tey si safar gi?
Waaw, santat Sëñ Tuubaa rek, ndax lii moom daa findalaat ne amul leneen liggéey lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax ñu ko organiser yëpp daanaka séentoon nañ leen si leneen ak seeni morom yu nekk si doon nekkoon si liggéey Sëñ Tuubaa, dañ laa di séentu si leneen, waaye lii dañoo jural loo xamante ne dafa kaw suñu njort, parce que liggéey bi mooy commencé fu xeebatu, mën nañoo ne fu xeebatu sax, mais liggéey Sëñ Tuubaa amul xeebatu, ndax si aw kutus lañ ko commencé, mu tuuti lool, maanaam ba ñëpp kontaan si tuuti lool, ba tey mu mujjee fii ñu koy màggal si ay salle yoo xamante ni ay nombre de personnes ñoo koy feesal. Ba loolu lépp ñoo ngi siy santaat Sëñ Tuubaa wér. Waaw, am nañ si ab tawfeex bu rëy rëy, sant nañ si wér. Waaw, gën nañoo xamaat, gën nañoo jàppaat si liggéeyal Serigne Touba li moom ñu ngi si sant wér.
Ziar nañu.
Waaw, delloo ziar soxna Sali.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi sant sëñ Bamba bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Mor Talla Ndiaye, Touba Zingoña.
Waaw, moom mooy jëwriñu waa waañ bi. Kon ñu déglu ko tuuti mu wax ñi nu mu xalaat ci safar gi ak màggal gi.
Waaw, ñun de dañoo amul dara lu dul sëñ Bamba. Kon nag comme que sëñ Bamba dafa wax ñu santale ko bisam bi, ñun moom màggalatuñ bis bi 18 safar, màggalatuñ ko, weer wi lépp la ñu màggal mu jeex. Waaw, safar gi yëpp la ñu màggal. Ñoo ngi nii tey la 8 safar, ñoo ngi nii daaray Touba Zingoña di màggal bis bi, gis ngeen xewal yi. Waaw, noonu lañ koy toppoo nag ba weer wi jeex. Waaw, comme que sëñ bi dafa woote wax ni ñu santale ko Yàlla, ndax léppam dafa mat ci lim woote ñu santale ko Yàlla rek mooy bis bi. Waaw, wootewul feneen dimbal. Kon nag bu dee ay gor lañ te sëñ Bamba moo tax doonu ñuy jaam, dañoo war a ñëw santale ko ci bisam bi. Waaw, ñoo ngi nii ñun daal Cheikh Ibra rek. Waaw, kontaan lool nag, am mbégte lool ci seen teewaay yéen tamit.
Waaw, beneen mbokk taalibe muy cuun, muy ku baax macha allah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Dellu ziar yaa booy.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Sant Yàlla bu baax baax, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Abdourahmane Thioub, Sëriñ Fall.
Ñu ngi ziar bu wér a wér, di la laaj nag sa xalaat ci safar gi ak màggal gi.
Waaw, gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa yaakaari jaam ñi, dañuy kontaan di wax ne que bii mooy deuxième année tout tànk yi di ko def. Yàlla boole leen ñu doon benn ba pare bokk bëgg-bëgg, ndax tey booy xool fa tubaarkàlla macha allah, murit baa ngi fi, tijaan baa ngi fi, ñoom seen biir laayeen baa ngi fi, mais lépp rek dañuy jublu pour doon benn màggal 18 safar gi. Yàlla def nag depuis daaw ma koy fekke di ànd ak ñoom ci waañ bi, ñuy ay xale yu neex a boot nag, di leen ñaanal ñoom seen ànd bi Yàlla na ko Yàlla saxal ci barke Sëñ Fall, ñu yàgg koo féete, yàgg koo màggal ay at at ci barke Sëñ Tuubaa, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxoon rek, bernde ak tere, te ñoom ñi ngi ci, ndax daaw bernde nañ, ren tamit ku gis mbooloo mi xam ne macha allah lépp ala doome na. Te ñoom nag ñu neex a jàppale, ku ci mel ne ngañ si la nekk jëwriñ ci waañ bi, ci njiit yi tamit dañ koy jox kàddu gu rek di ko wax ngañ bisimilah acca.
Sëñ Ngañ, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Maa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi sant bu baax baax, alhamdulilah.
Léegi ñu bëggoon nga wax ñu tuuti yow li nga Sa taxawaay si waañ bi ak loo xalaat ci safar gi ak màggal gi?
Ah, màggal gi moom xam naa ni mun ma cee wax dara nag, wax dëgg fa Yàlla, ndax suñ mag cuun lañ ko àndal, moom mooy jëwriñ gi, moom lañ jox lépp. Waaw, ñun ay tuut tànk dong lañ. Li ñu war a def rek xam naa dañ moo ñuy xelal. Waaw, man moom xam naa ne sama kàddu du ci bari, ginnaaw moom wax na lépp rek. Jërëjëf waay.
Waaw, asalaamaaleykum, tur bi mi ngi doon Cheikh Ibra Fall.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi si jàmm kay, alhamdulilah.
Waaw, gis nañ ni tey ñu ngi si wàccuwaay safar, di la laaj nag loo si xalaat ak noo gisee tey bés bi.
Waaw, bés bi xanaa mbégte rek, santaat, gën a jaajuwaaj, waajal màggal gi, bés bu mag bi, bisu mbégte ba, bis bi ñu am lu dul moom, bis bi nga xam si ni mooy suñu bis, mooy suñu feet, moom rek la ñu am ñun murit. Di ci gën a soññuwaat murit yi. Safar gi am na solo lool, waaye nag nañ fexe ba luñ ciy jëf rek ñi waajal ko bés bu mag ba. Luñ ciy jëf yëpp ñu dajale ko ba bés bu mag ba ñi jëf lu raw lool, ndax loolu rek mooy ndigal. Ndigal moom caabi la, bu ëppee du tijji, bu gàttee du tijji. Kon nañ fexee góorgóorluwaat ci màggal gi bu baax, te xam ni nag sëriñ bi loolu rek la woote, ñu dimbali ko. Mos a laaj ndimbal, lépp moo ko defal boppam. Li benn ndimbal rek la mos a laaj, muy kaay leen sant le ma Yàlla. Bisub cant la, bisub feet la, nañ ñëw nag ñu sant sunu borom, waaw, jaamoo ko Yàlla. Waaw.